أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara, di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Yal na Yàlla nangu ñaan yépp te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa indil nit ab client mu jënd ci moom. Bi mu jëndee ba noppi, jaaykat bi daal di woo ki indi client bi jox ko dara, muy laaj loolu luy àtteem. Loolu de xeetu samsara la, ñuy tudde samsara, mooy xeetu courtier la, wutal nit ab client. Jaaykat mën na ko def, jëndkat mën na ko def. Comme jaaykat bëgg ay client, mën naa déggoo ne ko indil ma client, client bu ñëw ma neexal la nangam. Dana nekk sax ab àq buñ juboo ci ne client bu fi indi dina la jox nangam. Loola bu luñ ci juboo dagan na incha allahu taala. Bu dee loo xam ne li mu wax nag daa jékki-jékki indil ko ko, waaye amul benn lenn luñ signé, moom it mu jékki-jékki jël dara neexal ko, loolu ak may la. Nit ki moom alalam sañ naa jékki-jékki maye ci. Kon day mel ne kooku sax indi gi mu ko indil client bi jox ko ci dara waru ko, ndax siñantiwu ko. Kon mel na ne bëgg na mu indil ko ñeneen mu neexal ko dara, loolu ci buntu neexal lay dugg. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa am ku ko ameel bor waaye fayu ko nag, nee na mu yàgg lool te fayu ko, muy def nag su ñëwee di jënd ci moom dara, nee na mu am lu mu dagg ca loola ngir génne ko ci bor ba ci lu dul mu di ko wax. Muy laaj ba xam loolu atteem. Loolu di dafa leerul ci man. Nit di ñëw di jënd lu ñu xam xam njëg, noo koy noo jëlee ci moom lu mu yëgut. Ci misaal, bu dee day jënd kilo suukar, xam nañ kilo suukar li mu jar, soo ko waxee lu ëpp loola dana ko xam. Noo mën a dagg ci moom lu mu yëgut daal, loolu jaaxal na ko. Bi ci des it, bu fekkee dafa ñëw di jënd kilo suukar, nga wàññi kilo ba, bu fekkee danga ko wàññi ci suukar si moom, loolu tooñ la, ndax dafa laa jox xaalis ne la jaay ma kilo suukar, boo ko joxee lu matul kilo tooñ nga ko. Te bu fekkee daf la amel bor, loolu loo war a lijjanti ba jot ci la, waaye ak tooñ des ko fay ak tooñ. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na góor gu doon seq ak gone gu jigéen ci lu muy jaxasoo moom, waaye am ndox mu génn ci moom ba tàbbi ci payum jigéen ji ba doom sosu ca, muy laaj luy atteem. Doom ja moom doomu njaalo la. Benn ñaareel ba la ñuy def dara baaxu ci, ndax lislaam day tere góor wéet ak jigéen. Booy ngoro nit sax, néeg bi mu ngeen ci nekkee sañu leen tëj bunt bi, faaw dañ fa war a nekk nit wala mu doon bu ubbiku boo xam ne waxtu woon nit mën na faa dugg. Kon di beru foo xam nag di àgg ci def loo xam ne dara mën naa génn ci góor ga, loolu bàkkaar bu rëy rëy la. Sunu borom wala taqrabu zina la waxoon, bu leen jege njaalo. Kon lépp lu koy saw di ko jege dafa xaraam ci biir nit. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne dafa yor bidon boo xam ne gasoil moo ci nekkoon, waaye leer na bu ci defee ndox, nee na ndox mi day niin ak di xeeñ. Muy laaj ba xam ndax ndox mu mën naa jàpp wala déet. Bu niinee day mooy li ma leen soppiku na, ndax ndox moom baaxoo wut a niin, ndox mu lax baaxoo wut a niin. Kon niin gi day war ne leneen lu dul ndox rax na ko, kon moom ndox mënut a jàpp. Bu fekkoon nag niinul, xëy na xet ga xetu gasoil moo am doole, waaye dara jëmi gasoil nekkatu ca, xet bu jafee dañ koy jéggale, bu jafee dañ koy jéggale, waaye jëmmi cafka ak noonu mu wax nga xam ne dafa niin moom soppi jëmm ji, loolu moom des ko jéggale. Kon saa na jàpp ne mooma ndox mënatut a jàpp, mënta it dindi sobe. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kab, sol ab kab luy atteem ci lislaam. Bu fekkee ne aajo la day dagan na, am na ay docteur yu koy bind ordonnance. Nit koo xam ne bëtam di jàkkaarloog naaj wi gënu ci, danañ koy bindal lekk ngir muy sol mbaxana mu mel noonu. Waaye bu fekkee nag nuru nuru lu ku dul jullit la, dëgërut. Li gën a bari ci ñu koy sol nag du aajo, waaye bëgg nuru nuru lu ñeneen ñoo xam ne duñu ay jullit la, loolu moom jullit waru ko def, jullit waru ko def. Waaye bu fekkee ne aajo la nag, nga xam ne ay bëtam moo laaj lu tiim ba di ba mën koo musal ci naaj wi wala yu mel noonu, su boobaa nag jëfandikoo ko dagan na. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na dafa am nee na lu mu gis ci yéen Jolof, ñu ne pour bu fa nekk, ñu ne sëriñ bi ci la ba jamonoy sëriñ bi la fa nekkoon, ñu daan ci jëfandikoo mburu. Muy laaj loolu noonu mu ko déggee, noonu laa ko déggee. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa dem ci ab restaurant, nee na ñu indil ko aw ñam, daan laaj lu mu doon, waaye boobu nee na daa fàttee laaj. Bi mu ko lekkee ba mu jeex, ba mu ko laaj ñu ne ko yàpp mbaam la. Muy laaj loolu atteem. Loolu leerut ci man. Restaurant jàpp naa duñ jox kenn aw ñam te néewuñ la loo bëgg. Même boo ko fàttee yow dañ la laaj, dañ la wax ne lan nga bëgg, ndax la ñuy jaay bokkut, njëggatoo la wut, lu ci nekk daa am njëgam, du jékki-jékki jox la. Ak lu mën a xew, bu fekkoon te ne dañ ko jaawale, masalan jox ko lu bokkut ak lim laajoon, nit ki lim def ci njuum te Yàlla da koy jégal ndax teyu ko. Waaye jàpp naa ne yooyu moom lu mat a tey la, ndax loolu mën naa nekk. Restaurant yi moom saa boo dikkee dañ lay laaj li nga bëgg, lu ci nekk ak njëggami jar. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne li muy liggéey daal mooy di gëstu ñaawteef yi nit ñi def ngir di ko tasaare. Muy laaj ba xam loolu di atteem ak nuñ koy dégg ci diine. Aw ñaawteef la, maanaam ñi def ñaawteef ñi ngi def lu ñaaw, waaye moom mi wër di gëstu lu ñaaw ngir tasaare ko it aw ñaawteef lay def. Suñu Boroom wax na ci Alxuraan ne ñi nga xam ne dañoo bëgg ñaawteef di tasaaroo, Yàlla dana leen mbugal mbugal metti ci àdduna ak àllaxira. Loolu moom lu ñu war a tere la. Xëy na nag bu fekkoon te ne Yàlla daa dogal nga gëstu ko ba xam ko te jublu ci laabiire ña koy def, dem wax ak ñoom, xëy na jublu yooyu loo xam te it yooyu sax nag umpule ko moo gën xam ko. Maanaam jàpp ne nit ñi buñ ko xamee dana am njëriñ, amul njëriñ, tasaare lu bon la. Day waral it ñaare ay nit ñoo xam ne yaruñ leen wala seen jikko demewul noonu, dañ ko jéem a xool. Am na ñaawteef yoo xam ne ñi ko def, ñi koy def, bañ ko njëkkee def dañoo dégg ku ko def moo tax ñeme ko def, waaye bu doon ñoom dong ñi mu ñëw njëkk-njëkk def ko. Kon loolu day lawal aw ñaawteef. Te it sax ne na yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa wax ne ñaawteef boobu njaalo lay wax, ñaawteef yi ku ko def Yàlla suturaal la, na nga suturaal sa bopp te tuub. Waaye ku ñëw fi man nag wax li nga def dinaa dawal ci sa kaw atte bi Yàlla. Nga xam ne ba ci bon yooyu attey lislaam am ci sax dañuy bëgg nit ki bu ko defee te kenn yëgu ko na suturaal boo xam ne tuub jéggalu boromam, bu su ko defee Yàlla jéggal ko. Waaye ñëw di ko boo ñëwee ci yoon sax wax ko, loolu gënut ci yow. Li gën mooy nga suturaal sa bopp ginnaaw Yàlla suturaal la. Su fesee nag ñu dawal ci sa kaw atte bi Yàlla it boo ko nangoo Yàlla jéggal la. Waaye di wër ay ñaawteef yi ñeneen moom, di luñtu ay ñaawteef moom, loolu moom lu ñu war a moytu la. Du melaw ab julit wul ko def. Ab julit loolu bokk ci melokaanu julit. Ab julit bokk na ci liñ koy xamee suturaal mbokkum julitam. Islam nee na ku suturaal ab julit Yàlla suturaal ko. Kon ku wuññi awray ab julit Yàlla wuññi awraam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jàkka ji ñuy jullee dafa am ku xaw a dese ku fay jullee, waaye nee na day sol yére yu taq sobe. Muy laaj ba xam ndax ku dend ak moom bu la sobe yére yi laale ndax day tax sa julli yàqu wala déet. Waaw, ku mel noonu de dañ ko wërta dugal jàkk sax nag. Jàkka ku yor xet gu naqari ci boppam rek, yonent bi alayhi salaam dafa daan tere mu dugg fa, bu fa mosaan gis ku fa dugg ak xet gu naqari da lay génne. Kon ku yor xetuk sobe waruñ ko bàyyi ci biir jàkk, rawatina ku wér di xel nga xam ne mën na faa lor ñeneen. Ak lu mën a xew, bu fekkee ne sobe si jëmmi sobe si daa taq ci yére yi, boo ko laalee sobe si taq la. Waaye su fekkee nag ne xëy na daa wow ba nga xam ne nii boo ko laalee du tax mu taq la, xëy na fendi na jëmmi bu dee ngaan waaye la nekk jëmmi ji nekkatu fi, waaye xet geeg moo ci des, loolu du wàll, du topp keneen. Waaye bu dee yére yu tooy moom ku ko laal ba sa yére tooy, sa yére taqanu sobe, waa amatoo taxaaratul xabas, danga ko war a dindi ji. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa gis ci mujjug suuratu Shamsi téere yoo xam ne falaa yaxaafu moo ci nekk, am téere yoo xam ne wala yaxaafu moo ci nekk, muy laaj loolu nu mu demee. Loolu da ñaar yëpp wér, riwaaya yi ñoo wuute. Bu dee riwaayatu Warshin an Naafi nga xam ne fii mu ëpp lu ñuy jàng, kooku falaa yaxaafu moom la ñuy jàng. Waaye bu dee riwaaya téere boo xam ne ci riwaayatu Xafs la, wala yaxaafu la ñuy jàng. Maanaam bu dee kaamil daal, bu gisee kaamil bind maaliki yawmi diini, wala yaxaafu lay bind lay gis. Bu gisee téere bind maliki yawmi diini nag, falaa yaxaafu lay doon. Loolu jàngeen yi wuute yi la, waaye yëpp wér. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na bu ñuy tudd doom ndax lëkkale tudd gi ak rendi gàtt bi ab charte la ci, mais ndax bu fekkoon ne dañoo tudd ba noppi toogub diir door rendi gàtt bi dana wér? Waaw, xëy na dendale gi day gën a tegtalal rek ne tudd mi xar mi dañ ko tuddale gone gi, waaye li sunna rek mooy bis juróom-ñaareel, bis boobu ñu tudd ko ci, rendi ko ci daret, tuural ko ci daret, wat ko ci. Dafandoo gi rek day gën, waaye nag du charte ci ne buñ soree dootul wér. Bëgg nañ daal buñ koy rendi moom ñu wax ne lii tuddub diwa. Kon bu sësee ci tudd bi baax na, bu soree waaye génnul bis bi baax na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na lu mel ne wéradi yi di xew tasaaroo ci àdduna, ndax kum na ci dëkk boo xam ne dëkkoo fa, wéradi gën fa, sañ nga faa jógee ñibbisi sa dëkk wala déet? Bu fekkee ne ñibbisi gi de ngir daw wéradi ga daganut moom, doy saam da ko tere woon ne bu mbas nekkee ci ab dëkk bu leen fa dem, waaye kum fekk ci dëkk ba it bul génn ngir daw jàngoro, ngir daw wéradi gi. Kon dañuy tere lu mel noonu, kum fekk ci dëkk ngay génn ngir daw, bañ a ngir daw jàngoro ja, waaye kum fekkul ci dëkk ba it dañuy tere nga dem fa. Xëy na nag koo xam dafa nekkoon ay yitteem mat mu ñibbisi mu daje, waaye daw jàngoro ji taxut, su boobaa dara nekku ci, waaye ñibbisi génn réew ma ngir daw jàngoro ji daal dañ koy tere moom. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ahadis yi rot ci weeru rajab di wax ay ngëneelam ak ay bis yuñ ci bëgg ku ci jaamu Yàlla, luy àtte xadis yooyu? Weeru rajab day sax na ne ci al ashhur al arbaa al xurum ci la bokk. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran jooju Alxuraan wax ne minha arbaatun xurum, ñeenti weer yu ñu warmaal ñu ngi ci, rajab ci la bokk, dul qixda, dul xijja ak muharram. Wax ne fala tadlimu fihinna anfusakum, weer yooyu bu leen tooñ seen bopp. Kon weer la yoo xam ne dañoo bëgg bu nit ki dikkee, nit ki lu mu doon moytu ci safaan mu gën koo moytu, waaye lu mu doon def ci lu baax it bu ko mënee yokk mu yokk ko. Loolu moo tax nit Yàlla yi gis ne weer wuñ war a fonk la, ndax ci weer yu ñu warmaal yi la. Ci lu baax lu ne nag, jaamu Yàlla ci def ci lu ne. Weer woowu it siiw na ci waxi borom xam-xam yu bari, wax ne ci 27 fan ci weer wi ci la rañaan ma ak mi'raaj xewoon, li ñuy wax Laylatul Isra wal mi'raaj. Am maa nag xadiis yi ci rot di wax ay ngëneeli bi sàngam bi sàngam bi sàngam, yooyu moom li ci boroom xam-xam wax mooy daanaka xadiis bu rotu ci. Xadiis yi daif lañ, yi mawdu lañ. Donte nag boroom xam-xam yi dañuy wax ne xadiis mawdu la ñuy tere jëfandikoo, waaye xadiis daif bu daif ga tarut lool mënees na koo jëfandikoo ci yi nga xam ne mbir yu baax lañ, soññee ci ay góorgóorlu ci lu baax, mënees na ko caa jëfandikoo. Waaye nag ki koy jëfandikoo it na xam ne xadiisun daif la, te it bu mu gëm ne li muy def ni sunna la, na jàpp ne lu baax lu muy def la, loo xam ne dugg na ci biir ndigal yu matale yi, maanaam fonk weer, ñeenti weer yu ñu warmaal yi, rajab ci la bokk, kon fonk ko ci jaamu Yàlla. Kon bu ci jaamu Yàlla na jàpp loolu. Waaye ahadis yi ci rot moom, li ëpp ci xadis yooyu li ci boroom xam-xam wax mooy du xadis yu sax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñoom fa ñu nekk ci Dakar robinet yi dafay tëj lu bari, ñuy duy ay ndox nag ci bidon di ko denc, waaye nee na bu yàggee ndox mi day soppiku, xeetu kawsu gi di ci jeexital. Muy laaj ba xam ndox yooyu danañ ko mën a jàppe wala déet. Waaw, xam naa li gën nag moom ci yu mel noonu du dencukaayu ndox yëpp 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 ay ankasabal lañ yu ndox di jeexital. Buñ mënee wut dencukaay yoo xam ne mën na caa yàgg te du jeexital mooy la gën, ndax yu mel noonu bu soppee ndox moom ndox ba xawuñu ànd, te it xëy na doonul lu mënta ñàkk, du rek loolu rek rek moo fi am. Bu fekkoon loolu rek rek mën a am, mel ne tey bu fekkoon ne tiwo bi nga xam ne ci la ndox mi jaar di ñëw moo soppi ndox mi moom, dañuy wax ne ndox ma mën nañ ko jëfandikoo, ndax loolu mënoo jot ci ndox mi te jotoo ci, day mel ne moom ndox ñoo dëkk léegi. Waaye fi nga koy denc moom nit ki mën na koo tàmm. Ginnaaw ndox mi jëfandikoo ngir laab moom war naa mën a wut fu mu koy denc foo xam ne Yàggum yàgg ca barab ba du tax ndox ma soppiku. Su ko defee mu mën di jàpp njàpp mu tegu ci yoon, ndox mu baax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa gis nee na fii ci réew mi, xëy na moom moo jàpp ne ñi fi nekk ñëpp ngirum Maalik lañ nekk, te bu àjjuma dikkee nee na jàkka yi murid yi lay gis ñuy noddu genn noddu, yeneen jàkk yi nag ñetti nodd la ñuy noddu. Bëgg a xam loolu. Sénégal ngirum Maalik moo fi not, waaye du ñëpp ci ngirum Maalik lañ nekk. Am na fi ñu fi nekk ñoo xam ne nekkuñ ci ngir yooyu benn. Nodd yi nag liy cosaan, genn nodd moo amoon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu àjjuma, nga xam ne bu ilimaan ji ñëwee, yonent bi islaam toog ci kaw minbar bi, ci la ñuy nodd genn nodd mu jox xutba. Loolu moo amoon jamono Abu Bakrin ak Omar ba ci jamono Usmaan. Jamono Sidna Usmaan moomu nag, bi nit ñi baree ci la digle ñu yokk geneen noddu koo xam dañ daan dem ba ci jaba ñu nodd ko fa ngir nit ñi waxtu jotee rek ñu noddu ngir nit ñi mën a dem waaj ñëw julli si. Buñ agsee nag ba ilimaan ñëw ñu noddaat, buñ nodd gi jeexee ñu liqaam julli. Loolu nag moo tax ñu daan ko tudde ñetti noddu. Ñetteelu noddu gi mooy liqaam. Liqaam dañ koy tudde ak noddu ndax xeetu woote la moom itam. Ibnu Ashur day wax ne kàngam la ci kàngam yi masab Maalik gi, day wax ne njuumte moo dal yenn jullit yi ba ñetti nodd yooyu ñu wax ñu jàpp ne ñetti nodd la, waaye ñaari nodd ak liqaam moo doon cosaan li. Ñu dem ba jëmmi jamono ne li muy wax ni du Sénégal rek, am na ay réew ci rawatina Maroc, rawatina ay Tunisie yoo xam ne noonu ñuy def jàkk yooyu dañ koy def. Ilimaan day toog ñu noddu ñetti noddu. Moom Ibnu Ashur day wax ne jëmmi ñetti nodd yi waxamu la, waaye boole gi it yeneen waxamu la, ndax ci cosaan nodd yi daawuñ leen boole. Daa am nodd gu ñuy wax nodd gu njëkk, ci bu njëkkoon sax daawuñ ko noddu ci jàkka ji, dañ ko daan nodde ci jaba, barab boo xam ne bu fa nodde waa dëkk bi mbooloo mu yëg ne wax tey la àjjuma, ñu mën a dem dellu ci kër waaj. Kon mooy ne bu waxtu wi jotee mën nañoo nodd muy nodd gu njëkk, bu imaam ñëwee ñu noddaat, imaam jóg xutba, bu xutba bi jeexee ñu liqaam. Loolu mooy ñetti nodd yi. Waaye day mel ni aw déggin ak jaawale moo jur ñuy nodd ñetti nodd ci benn jotaay bi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa dégg ñu ne sëriñ bi moo wax ne bañ tubaab doy na jaamu Yàlla. Nee na mu dégg it ñu wax ne sëriñ bi daa wax ne tubaab mën nañ leen roy, fonk kilifa ak teel a yeewu ak denc mbóot, yaakaar naa loolu la wax. Waxit ne nee na sëriñ wax nañ ne café bi koy jëlee Gabon di ko indi fii, gis ne tubaab yi dañ ko doon jëfandikoo di sawar ci àdduna, moom mu jëfandikoo ci wàllu Yàlla, muy leerlu loolu. Awma lu leer nañ ñi ci de ndey sëñ bi wax ne bañ tubaab doy na jaamu Yàlla, waaye mën naa nekk. Te it niñ koy déggee mooy du bañ jëmmi ab tubaab, waaye bañ jëfi tubaab yi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, di def lu bon di ko wax. Ñooñu boo leen bañee ngir Yàlla, loolu ci jaamu Yàlla lay dugg, ndax ndigalu Yàlla ci nga nekk. Te sëriñ bi ci njàngaleem wax na ne na nga bañ ab yéefar ngir weddi gi weddi Yàlla, na nga bëgg ab jullit ndax gëm gim gëm Yàlla. Kon ñooñu bañ leen ngir Yàlla ci jaamu Yàlla lay dugg, jaamu Yàlla la, ndax liñ nekk ci lu naqar Yàlla moo tax nga bañ leen. Bañ kon jëf yi lañ bañ, waaye du jëmmu ji lañuy bañ, ndax jëmmu ji mbindeefu Yàlla la moom. Te sëriñ bi gis nga buy ñaan ñëpp lay ñaanal, Yàlla nga yërëm mboolem mbindeef yi. Kon mi ngi ñaanal ñooñu sax Yàlla gindi leen ndax ñu mën a mucc bu ëllëgee. Kon du ne jëmm yi lay bañ lu wala moom la bañ, waaye lu bon la ñuy def moom dañ ko war a bañ. Képp ku koy def te nangoo ci dellu ginnaaw dañ laa war a bañ ngir jëf yooyu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na takk gàllaaj luy atteem. Gàllaaj de bu fekkee da cee jublu alxuraan wala ñaan gu ñu xam, loolu ci masala yi waroom xam-xam yi wuute ci la bokk, waaye li gën a wér mooy dagan na. Dagan na takk alxuraan wala ñaan gu ñu xam, wala daf ko am ndox, daf ko ci am ndox ñaan ko ci, wala bind ko ci ñaan naan ko, dagan na. Loolu mooy li gën a wér. Amaa nag bu dee ay cëwri yu ñuy takk wala ay xaw wala ay béjjën wala ay yu demee noonu, moom takk ko dafa xaram, daganu. Te gàllaaj yi nga xam ne alxuraan la nag, Di ñaan guñ ñu xam moom ku sur Yàlla nekk ci koy takk it na moytu di ko dugal ci wanag. Mu laaj ba tey nee na ñi nga xam ne dañuy soppi xaalis, ndax loolu dagan la? Soppi xaalis sàcc la. Bu fekkee da nga may jox, da nga naan waa ji jox, waa ji da lay wax jox la, jox ko 1000, mu defal la ko nangami junni, day sàcc, tappale la, wor la, te it du rek yow la war, waaye xeet wi lay war, ndax xaalis bu mu lay jox doon xaalis bu baax ñaare. Kon loolu du lu baax, mënut a dagan ci genn anam. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen goo xam ne dafa am góor gu mu bëgganteel, waaye nee na ay waajuram ànduñ ca, nanguñ ko ko may. Moom nag mu dem ci keneen, meneen mbokkam ko ko may ko. Muy laaj ba xam ndax loolu dana wér. Bu dee gone gu jigéen ab jànq la bu ma sësëyi day nga xam ne baayam sañ na ko forcé maye ko, keneen ku ko mayee du dagan. Bu fekkee baayam da ko nanguwut a maye nag, te xëy na ñàkk maye gi gàllankoor ko, lor ko la ci jublu, sañ na dem ci yoon. Su waa yoon dana woo baayam gëstu ko, bu gisee ne lu jaadu la mu xam, jaaduwut it mu sant ko, forcé ko, maye ko, may la ko. Amaa nag dem ci keneen moom di ko ko maye la te baayam ne fi dara jotu ko, loolu daganut moom. Bu ko defee it day jàpp ne sëy bu baaxul la, ndax sëy kilifa ko war a maye. Kilifa gi nag mooy bàyyi, bu fi nekkut la ñu doon xool keneen wala kum wakil. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ndax lekk yàpp xaj ak jaan luy seen atte. Jaan ci mazhabu Maalik lekk ko dagan na bu nit ki amee kóolute ci dangar ji ci nekk mën na cee mucc. Soo mënee def pexe moo xam daal yow da nga mucc ci dangar ji wala dangar ji du la wàññi dara, su boobaa lekk ko dagan na buñ ko rendee, waaye bu meddee sobe la. Bu dee kalbu it lii mu'tamad ci mazhab bi mooy dañu koo sib. Am na it ñu wax ne dafa xaraam, waaye lii mu'tamad mooy dañ koo sib buñ ko rendee, waaye su meddee moom itam sobe la. Wallahu taala alam.